Bismillah mbokk yi, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko salmal ca sunu sang bu tedd ba, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ngir tontu rek mbokk mi nga xamante ne moo laaj, am na sax keneen ku ko jiitu woon ku laaj lu mel noonu, ne ñi nga xamante ne dañoo génn dem jàngi, nee na dañoo seetlu ne buñ ñëwee, buñ jàngee ba ñëw, dañuy weddi li nga xamante ne loolu la mag ñi ne woon. Mu ne loolu lay laaj lan moo ko waral. Ngir tontu loolu dañ koy wax ne li jiitu mooy bu njëkk bi mooy ñi nga xamante ne dañoo dem jàngi ñibbisi ca réew ma, ndax dañoo weddi loo xamante ne Alxuraan da koo saxal, wala ñu saxal loo xamante ne Alxuraan da koo weddi. Su fekkente ne loolu am na, tegal ñu baaraam ca lañu weddi te Alxuraan saxal ko, wala lañu saxal te Alxuraan weddi ko. Ñaareel bi mooy mag ñi nga xamante ne moom ngay wax ne ñoom bu ñu jàngee ba ñëw dañ leen di weddi, mag ñooñu ñooy ñan? Boo ñu waxee mag ñooñu ñooy ñan ba noppi, ñu laaj la ne la waaw, mag ñooñu ndax amoon nañ ay baay ak i maam? La shakka ne amoon nañ ay baay ak i maam. Waaw, mag ñooñu ndax ñoom ñépp dañoo dëppoo ak seeni baay ak seeni maam ca lañu newoon, ca nañu doon jaamoo Yàlla? Loolu moom lu nit gàtt xam-xam gàtt xam-xam ci histoire Sénégal xam ne du noonu. Am na ñi nga xamante ne ñoom la mbokk mi di tuddee mag ñi, Yàlla leen Yàlla yërëm. Am na ci ñoom ñoo xam ne seeni baay soo moytul am na gone yoo xamante ne sax xamuñu leen. Ànd ak mag ñooñu li ñuy siiw siiw, seeni bàyyi leen mag, seen bàyyi leen jiitu ca réew ma, waaye kenn du wax ba tudd seeni baay. Lu tax? Ndax dañoo wuuteeg seeni baay ci yoon wu ñu tànn di ko jaamoo Yàlla. Moo ndax ñoom dañoo weddi seeni baay wala seeni baay leen weddi? Loolu ab laaj la bu tege. Kon boo accepté lee mag ñooñu wuute gu ñu wuuteeg seeni baay ci nañuy jaamoo Yàlla, yoon ya ñu tànn, kon ñi jàngi ba ñëw wuuteeg ñoom ca yoon wa ñu jaar di ko jaamoo Yàlla, kon mën nga leen a accepté loolu. Ñetteel bi mooy mag ñooñi nga xamante ne ñoom ngay wax ne ñi jàngi ba ñëw dañ leen di weddi, mag ñooñu ndax amoon nañuy sëriñ yoo xamante ne ca ñoom la ñu jàngee? Waaw, toppal mag ñooñu kenn par kenn ak sëriñ yi leen jàngal, ndax ñoom dañoo dëppoo ak sëriñ yi leen jàngal ci yoon ya ñu tëroon di ko jaamoo Yàlla, wala dañoo wuuteeg ñoom? Ñu ëpp ci ñoom dañoo wuuteeg seeni sëriñ, bal seeni sëriñ sax kenn du leen tudd, doo leen dégg. Waaw, ndax seen ñoom mag ñooñu mujj a ñëw seeni sëriñ ca jàng ca ñoom dañoo weddi seeni sëriñ, wala seeni sëriñ a leen weddi? Kon loolu lañu wax ca seeni wayjur, moom la ñuy wax ci seeni sëriñ. Bi ci topp mooy ñi nga xamante ne dañoo jàngi ba ñëw ak fuñ mën a jàngee, ku ci nekk la nga xamante ne lool ngay woote ci Alxuraan ak sunna la tege, wala dafa tegu ci ay xalaat yoo xamante ne nit ki moo koy indil boppam. Su fekkente ne ñi jàngi ba ñëw dañuy woote ci Alxuraan ak sunna, Alxuraan ak sunna moom moo mag mag ñépp, mag mu mën a mag Sénégal Alxuraan ak sunna la mag, maanaam Alxuraan ak sunna moo fi jiitu ñépp. Kon ku ñëw woote ca yow da ngaa woote ca la mag mag ñépp. Bu boobaa yow ma ko woote ak mag mala mag ak ka ko mag, ñoom ñépp dañoo war a woote ci Alxuraan ak sunna jooju, ndax loolu borom bi tabaraka wa taala moo ñu ci tënk. Yàlla nee na yellul ci jullit bu góor bu gëm Yàlla wala bu jigéen, Yàlla ak yonent bi àtte ngay am looy tànn. Kon loolu ñépp ci lañu war a tënku. Kon su fekkente ne ñi nga xamante ne ñooy woote ñoo dem jàngi ba ñëw wuuteeg mag ñi, li ñu indi nañ xool lu mu doon.
Ndax wuute na ak alquran ak sunnaam déet, ndax ca alquran ak sunna moo war a peese. Bu dee wuute na ak alquran ak sunna, bu boobaa dañ koy teg nee. Bu dee nag la ñuy woote ci alquran ak sunna la tege, bu boobaa ñëpp moom la ñu war a topp. Fi may tëjee mooy ñi nga xamante ne ñooy ay immigré yu dem Europe. Ñoom de buñ demee xaalis alal la ñuy wuti. Bu ñu wutee alal ba ñëw Sénégal, nu ñuy def? Ñu ci bari buñ ñëwee dañoo fekkoon dañoo bàyyi woon seen baay ci ay néegi ñax la dëkkoon, wala ay baraak, wala ay faux terrasse. Buñ ñëwee dañoo toj yépp maasale, wala ñu buub yépp sànni, daal di tabax seeni terrasse, di dawal seeni wata. Te loolu de seen baay amu ko woon. Te kenn du ne yéen da ngeen a weddi seeni baay, ci néegi ñax lañ dëkkoon, yéen ngeen indi ay terrasse. Waaye dañ naan ah, yéen kat li ngeen def baax na, parce que terrasse yi moo gën néegu ñax yi. Ñeneen ñi dem jàngi, ñoom dañoo dem wuti xam-xam. Ba ñu demee dem jàng alquran ak sunna, ñëw andi ko. Waaye bañ ko indee, boroom terrasse ba nañ ko accepteele, gëm ne moo gën néegu ñax. Moom la noonu nu ko raw lañ war a mën a accepteele ki indi alquran ak sunna, xam ne indiwul lu yees, waaye waxi Yàlla la indi ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee waxi yoo xamante ne waxi boppam la, yoo xam ne ci moom la jógee te amul cëslaay ci alquran ak sunna, ñu ne ko lii moom teg ko ne, ndax lii bokkul ak li nga xam ne moom la ñu Yàlla togg jëf ngir ñu togg ñu topp ko. Kon ki demoon wuti alal, bi mu ñëwee accepteel nañ ko mu indi ay coppite ci dundin wi ak ci dëkkin wi ak ci waruwaay yi. Waaye ki jàngi woon alxuraan ak sunna ñëw, ñu ne ko yow doo ko fi jëfee, doo ko fi jàngalee, da ngaa indi lu yees, da ngaa weddi mag ñi. Woowu peese yin dey dañoo gis ne du peese yin woo xamante ne wu jub la. Loolu daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ koo indi ci laaju mbokk moomu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ngeen jéggal ñu nag ci xëy na waxin wi, ndaxte dese nañoo dégg wolof te it dañoo tëddoon ba noppi. Ñu fàttaliku ne dige woon nañ ne danañ ci indi ab tontu, ñu jóg daal di koy tontu. Wallahu aalam.